أعطيتك اليوم بلا انقطاع كليتي يا خادم المطاع. أدخلت في جيبك يا مولاي كليتي فلتكفني البلايا.
Leen sëñ Mame Mor, ginnaaw bu la ziyaaree, dégg nañ jëwriñ léegi li mu wax ci liggéey bi ak taxawaay bi nga xam ne Cheikh Mamadou Bassir mi ngi koy am, te ni mu ko waxee sax loolu moo delloowaat pas-pas bi, mooy moom li muy doon doon kilifa gi dafa jàppe boppam taalibe, ndax ku ne xam na ne sëñ Fallou digganteem ak sëñ Touba taalibe rek la jàppoon ci moom. Sëñ Mame Mor, ginnaaw boo xam ne woote ngeen bis bi, wuy si nañ leen, dongo yi ñëw na, daara yaa ngi doxal, berne yaa ngi dem, lan nga ñu mën a wax tey ci bis bi ak jotaay bi, ci taxawaay bi nga xam ne ni moom ngeen am ci liggéey bi?
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Xanaa di nuyu bokk yëpp rek, di leen siyaare bu baax a baax, di sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax ci bis bi. Bi ko Sëriñ Mountakha joxee ndigal ñu di ko def, ñuy sant Yàlla bu baax a baax a baax, ndax kenn ku ne xam ne ni bis bi ñëw na ci waxtoom, ndax fii muñ toll nii jamono jaxasoo na lool. Kon nag bu Sëriñ Mountakha wootee bis bu mel nii, dañ koy sant Yàlla. Li nga waxee nag, ñun moom suñu jëwriñ moo ne ca bopp ba, moo ne ca mujj ga, ndax lépp luñ ciy def moo koy tàmbali, lépp luñ ciy def it moo koy tëj. Ñun dañuy ànd ak moom rek ni ko sëriñ bi diglee, ni ko sëriñ Diop waxee. Lépp lu ñuy def ci bis bi daal, sëriñ Bassirou ci jiitu. Te bu bis bi jàllee it, moom dafa saxal waxtu wu ne muy wéy di ko def ci diggante jàngalu alxuraan ak xasida. Te bu dul bis bi tey, takkusaan goo fi ñëwee di nga fekk mu dajale waa këram ñu jàng alxuraan. Bis waxtu wu ne, amul màggal, amul lu dul màggal, waxtu wu ne mi ngi koy def. Kon mu ñun moom ndigal rek la ñuy dégg. Sëñ Basiiru moom da di day taalube taalube, day taalube taalube, ndax moom sëñ Fallu rek lay nooyee, sëñ Fallu rek la am. Te xam ñëpp xam nañ sëñ Fallu moom ab taalube la. Bañ na ko ba dañuy wax ne moom amul waajur, ab taalube rek la, dem na ba xuus ci biir sëñ bi rek. Noonu sëñ Fallu defoon it, sëñ Basiiru noonu ne def, daf ne daxuwuñ ci biir sëñ Fallu rek, yem ci sëñ Fallu rek nag mu jeex tàkk. Moom daal li muy wax mooy waxtu wu daal mi ngi ñaan Yàlla ëllëg yowmal xiyaam drapeau yoonu murit nañ ko yëkkatee fi këram, te nañ ko yëkkatee fi kër ne ko waa kër sëñ Basiiru tawu. Waxtu wu ne loolu lay ñaan, ñaanu koy dem ci daf ñu ci ñaax waxtu wu ne, ndax ci jub képp lay woote. Kenn déggu ko ci dara, kenn xamu ko ci dara, lu dul sampi daara, jàngale alxuraan, jàngale xam-xam, yar taalibe yi képp lañ ñaay, nekkul ci leneen. Kon nag ñun itam loolu lañ fa séenee ne waaw, lii daal mooy mbir mi.
Sëñ Mame Mor, bu loolu jàllee, Cheikh Mamadou Mountakha, ku ne gis nañ ni mu yees la waate yoon bi, indiwaat zikrullah. Ku ne xam na ne Baye Fall yi ñoo Serigne Touba démb la woon, waaye indiwaat njàngum xasida mi, sëñ Touba nee na mooy karaamam, waaye indiwaat alxuraanul karim mi nga xam ne sëñ Touba nee na am koomam ndàmbam mooy alxuraanul karim. Lan ngay wax ci Cheikh Mamadou Mountakha?
Waaw, sëñ Mountakha moom xam nga dafay dencub sëriñ bi bu mu dencaloon boppam, ba mu demee ba waxtu jot mu jox ñu ko ngir fas yéene dimbale jaam ñi, ndax kenn ku ne xam na ni moom bi fi ay kilifaam di nekk da daan wax naan moom amut. Ba ñu baree bari nee na sëñ Mountakha nee na ñu bari dañ ko daan wax ne yow bëggoo dara, waaye mu ne leen man li ma xam naa li ma bëgg lu mu doon, li mu bëggoon lépp mooy lii tey, dimbale jaam ñi képp la bëggoon, te sëriñ bi mu nekkoon fàgguteefu sëriñ bi. Kon tey bu ñëwee ba egsi fi yeesalaat ni mu yeesale yoon wi, ñëpp xam ni yeesalaat na yoon wi. Duñ def lu ñaanaa ko mu gën fee yàgg rek. Moom daal bu fekkoon ni sëñ nañ ko wax daan dañ ñaan murit bu ne na wàññi ci dundam jox sëriñ Mountakha, ndax mu gën fee yàgg lool, ndax njëriñ la te ñëpp gis nañ ko itam. Waa kay, jërëjëf.
Jërëjëf Serigne Mamor Soxna Mbacke moo doon yëkkati kàddu ci turu sëriñ bi. Kon mbokk yi, lii lañ leen jëlal fi nga xam ne mooy kër Cheikh Mamadou Bassir ibnu Cheikh Mamadou Fadal. Dégg ngeen nañ ko waxee léegi rek, mboolem daara yi sëriñ bi newoon ci biti dëkk bi ñëw nañu fii ci barab bi, yi newoon ci bi dëkk bi ñëw nañu ci barab bi. Fédération bi ak kuréel gi bi réew mi ak bitim réew masa nañu teew, dajale nañ xéwal yi, ñi ngi jàng alxuraan, ñi ngi jàng xasida, zikrullah bi tam ci kanam incha Allah danañ ko am. Dégg ngeen ne ko sëñ Mamour waxee léegi, takkusaan gu jot boo ñëwee fii nii muy demee tey rek noonu lay demee, ndax moom sëriñ bi nee na dafa amul taalibe, taalibe la daane ci biir kër sëñ Fallou, ci biir sëñ Fallou, sëñ Fallou ne ci biir sëriñ Touba. Kon loolu lañ leen jëlal fi nga xam ne mooy lii di kër sëriñ Bassirou moom sëriñ Fallou, ànd ko ak mbokk ñu ko àndal ki nekkoon ci kër seen mbokku taalibe Mbaytan Touba Gambi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
أعطيتك اليوم بلا انقطاع كليتي يا خادم المطاع.
أدخلت في جيبك يا مولاي كليتي فلتكفني البلايا.